Waxal, wax leen ma dégg. Mooy Yàlla, ñëw naa waaye dama bëgg a aj. Loolu ngay yéenee: allahumma taxabal minni wa yassir li. Yàlla, Yàlla nga ma ko nangul te yombalal ma ko. Loolu arab bi ci tegu, bu la neexee mën nga ko wax sax ci wolof: labbayk allahumma hajjan. Kooku mooy ñun bi ñu gën a miin, mooy ifraat. Gis nga yooyu ma wax yépp, nga soog a taraxlaayu. Sër bi ci suuf moo tudde isaar, sër bi ci kaw muy serviette bi pour góor ñi, serviette bi ci kaw moo tudde rida. Ñaar yooyu ngay boole tuddul armal, moo tudde yére armal. Wax leen yére, jox ma sama yére armal. Wax leen. Jigéen ñi tamit seen yére dañ ci taamu mu weex rek, mais nu mu mel baax na, mais weex bi dañ ko ci taamu. Jigéen may nañ leen ñu sol pantalon, may nañ leen ñu takk seeni tubéy. Góor nag, serviette yooyu ngeen di sol, dara du leen topp, nga wane ne Yàlla man duma dara. Dégg ngeen wax. Kon loolu première aj bi ñu gën a miin moo tudd ifraat. Ifraat soo ko defee, boo xësee ba dañ la may ca Médine rek, nga waajalee sa bopp ci hôtel bi, leen li say way, ndax mënatoo ko def ci mbedd bi. Jox nañ la hôtel boo sangoo, préparé. Buñ ne suba la ñuy dem, damay tëb état bu kullu ziar. Am na ku koy wax, mooy place yi ñu war a ziar. Ca la ñu nekk Médine, dinañ def masjidu Quba, masjidul Qiblatayni, dinañu dem Uhud, waaye dinañ dem fi ñuy wax Baqiya, mooy fa ñu tëral ñu bëri, muy sunu armée bi, moom la Baqiya. Waaye jàkke yonent bi la ñuy tàmbalee. Première porte bu féete nële moo tudd Baabu Salaam. Bu ñu ñëwee, da ngay romb ñëw ba ci Seydina Muhammad nuyoo, ñëw ci Ababacar nuyoo, ñëw ci Omar nuyoo, nga génn nag, yaa ngi sax jëm Baqiya. Waaye beneen yoon di nga ñëwaat, deuxième porte bi mooy Baabu Jibril, fa la Jibril daan jaar ñëw ci soxna Seydina Muhammad ci néegu Aïcha. Muñ la laaj, Màkka dafa laaj muñ. Première étape dafa am ñu rang, deuxième, troisième, quatrième. Rang boobu ñuy rang, dañuy xaar ñu newoon ci rawdu génn, ñuy avancé. Kon ku bëgg a tekk ca rawdu ba, nga xam ne moom la di wax, ku bëgg a gis ku dugg àjjana te deewagul, maa bayna bayti wa minbari rawdatu min riyaadil janna, muy tapis vert boobu, fokk nga mën a muñ. Ñu war la stratégie bi. Nit dem na Màkk ba jóge fa te ma su faa teg tànk, ndax day romb rek ci barrière yi ngeen di gis. Bref, muy benn. Kon bu ma la ñëwee ci première aj bi gën a siiw ci Sénégal, moo tudd ifraat. Ginnaaw boo defee loolu ma la wax, lelli say, buñ ne suba la, ci guddi gi man nga watu, man nga lelli. Bu la neexee fajar gi nga watu, lelli say wat, def yépp, sangu, taraxlaayoo loolu, ndax mënoo dem ba foofu di summeeku. Naar yi sax loolu lañuy def, ndax place booba mooy miiqa ba, mooy wàccaay ba. Mais dañ la may nga def ko fële. Su la neexee, diggante bi soriwul, 70 kilomètres la, ñi ne 64. Boo ñëwee ba foofu, nga jàpp ba set, dugg ci jàkk ji, nga wax labbayka allahumma hajjan, Yàlla fas yéene naa aj. Aj boobu moo tudd ifraat. Bu boobaa soo jógee foofu, def ñaari rakk fatiha, qul ya ayyuhal kafirun, la abudu ma ta'budun, wala antum abiduna ma abudu, wala ana abidun ma abadtum, wala antum abiduna ma abudu, lakum diinukum waliya diin. Deuxième rakk nga jàng fatiha, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Soo taayaa ba sëlmal, si ngay soog a wax loolu: allahumma labbayka hajjan, Yàlla ñëw naa pour aj. Moo gën a gàtt pour ifraat. Yàlla nangul ma ko te yombalal ma ko. Loolu mooy dugal nga yéene bi, def nga sa armal. Yooyu yëpp nga boole moo tudd armal. Boobu tamit bëgg naa mu leer ci bopp ñëpp nag. Ñu bëri dañ naan armal mooy li ngeen sol, yéen ñëpp moom ngeen jàppoon. Kon loolu lii yëpp moo wax moom ngay boole moo tudd armal. Armal am na ci julli, mooy koy wax allahu akbar, yaa ngi armal. Kon armal bu wér nangu ngeen bien. Am na keneen koo xam ni ifraat boobu buñ ko defee ba dem Màkk, ginnaaw boo génnee rek da ngay commencé labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Ñépp ci bokk yam li may wax ba ñu yegg Màkk nag, waratoo wax lenn lu dul loolu. Loolu mooy sa waxtaan, mooy sa saxmukaay, moom ngay soo demee ba war a nelaw, ndax kii bi trajet bi dafa sori, 450 kilomètres mu gis ci yow loolu. Seydina Muhammad nag daf ko doxoon, doxu ko ay xel ay xel la yéege woon ci waruwaay, ñu topp ko mu mitti. Yow nga dugg bus climatisé bu def naa nga naan yoon bi dafa yàgg waay. Seetal ci yonent bi ngeen ñëw. Am na keneen koo xam ne bu yëgsee foofu bi muy waaje, li mu yéene woon ne moom lay aje moo li ñuy wax xiiraan. Xiiraan mooy da ngay boole aj ak umra, boole boo xam ne du am dagg-dagg. Allahuma labbayka hajjan wa umratan maan, wala allahuma labbayka umratan wa hajjan maan. Damay fas yéene boole ak aj te boole leen benn yoon bil qiraan, ci aj bu ñuy wax xiiraan. Allahuma taxabalhu minni wa yassirhu lii, Yàlla nga ma ko nangul te yombalal ma. Boobu nag dafa gën a metti, moo tax ñu bëri duñ ko def, parce que yére yi nga soloon, yére armal ya nga soloon si sa hôtel, dootoo ko summi. Da nga leen di gis dinañ dem ba yére yi tam doo ko summi. Muy benn. Kee defoon ifraat, bu ñëwee ba wër kaaba gi ba ajam jeex, moom ci boppam am na loo xam ni bu ñuy wëree kaaba gi rek moom du daw safaax marwa, dafa gën a oyof. Bu ñu wëree kaaba gi du dem daw safaax marwa. Yéen a ngi dégg wax? Kon ajam jeex na. Su paree tamit du rey xar. Kii nag day boole yëpp, mais bu paree day reyaat xar, te ba pare du summeeku, te ñaar yëpp lay enchaîner. Mu am beneen bu ñuy wax tamatu, parce que dama koy gàttal, après dinañu dugal li may wax yëpp ci biir groupe bi incha allah. Ku ci am laaj itam dinañ ko laaj, mu gën ko leeral, mu gën a fireeku. Yéen a ngi dégg. Ñetteel bi mooy li ñuy wax tamatu. Tamatu ñu bëri ñu ñuy encadré di leen wan yoon. Li imaam Diène wax daf ci am solo, ndax dañu daan bokk ak nit ñi nii, am suñu agence bu yàgg di dem ak nit ñi, bu ñu présenté rek dañ naan kii mooy suñu guide. Ba yow loolu la ñuy jàpp, ñu dañu yore agence ànd ak ay gor yu baax, ku ci nekk itam am nga ci loo féete, waaye Yàlla daf leen suturaal ba ci biir ñi ngeen àndal am ñoo xam ne ba ñuy dalee di dem aj yi ànd ci mission bi dafa yàgg lool. Kon Yàlla mën nañ ci defal sutura ci contrat de confiance bi. Tamatu mooy seule différence bi, da ngay jiital umra, allahumma labbayka umratan, waaye bi tamatu ay tamatu mooy sa yéene, waaye da ngay aj. Allahumma labbayka umratan bi tamatuin, maa ngi koy defee ci yoon bu ñuy wax tamatu, mais umra ngay jiital. Lu tax bii ñu ñëwee foofu, li ma jëkkoon wax rek dama koy bàyyi foofu, mooy leel woon nga say wee wat sa poxotaan, sa kawaru suuf, sa ngoox saa ba pare soog sa ngoox set, ndax serviette bi comme du gaaw a dañ, moo tax ñu wax la loolu. Sa poxotaan bu la nee sax nga parfumé ko, mais avant ngay teg yére armal yi, mais boo ko xasee ba teg amatuloo droit di parfumé wu. La rafas wala fusuq wala jidaala fil Hajj, yooyu yëpp gars yi dinañ ko leeral. Yow miy def tamatu mooy comme man par exemple, su ma ñëwee ba foofu ba def ñaari rakk yi, faatixul yàlla kaafiroon, faatixul wala waxat, ba taaya sëlmal ca biiru Ali, mooy mii xaba, mooy fa ngay waaje foofu laay waxe allahuma labbayka umratan bi tamatu, ci aj façon bu ñuy wax tamatu, ñi ne mutamattian aw bi tamatu, maa ngi fas yéene aj façon bi ñuy wax tamatu, mais yaa ngi jiital umra. Pourquoi? Bii ñu ñëwee ba Kaaba ga dafay wàcce comme escalier yi nele, dafay wàcc. Boo ne tël rek ndeysaan di nga commencé ñaan yooyu, gars yi dinañ ci ñëw ci li ngay wax. Mais yow boo defee tawaaful quduum, muy tawaaf bu jëkk ba wër Kaaba gi, def li ngay def, suñu paree booy daw Safaax Marwa, comme yaa ngi yéene woon jiital umra, loolu mooy doon sa umra. Boo wëree Kaaba gi def ñaari rakka ci maqaama Ibrahima ci ginnaawam, foo ko jullee baax na. Nga dem naan zam-zam, mooy chargé essence, Dem fële nga xam ne moom lañ dawee Safa ak Marwa, nga daw ko. Yow li nga yéene woon muy umra la laa jiital. Yéene bi ngay def mooy ne dama jiital umra. Kii def ifraat nag moom aj rek lay def. Su ñu yëpp paree nag mu ne maa nga Màkk, mais damay dem umra ji. Boobu day dellu masjidu Aïcha, day génne ba fii limitu Màkk yam, xurum bi mooy masjidu Aïcha, gars yi dinañ si dama. Mais kii def tamatu bu defee loolu ba wër kaaba gi, daw Safa ak Marwa ba pare ba ñibbi ci hôtel bi, dafay summeeku serviette bi mu yore woon, ñaari serviette yi, wala ku jigéen ki li mu yore woon. Summeeku boobu mu koy summeeku nag, denc ko ci hôtelam, di sol yére li ñuy woowee yére olof. Ba yow nga naan kii du aj, sol t-shirt, sol kiiwam, mais toujours mu ngi conservé ne état de sacralisation la, mooy ne moom armal na, mooy xaraamal na boppam lépp lu bon. Ndax al ihram if'al ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Comme ci julli da nga naan jàkk. Gis nga fii nu mu tudd, fi ñu nekk nan la tudd, nu ko arab yi uwee imam boo gis masjid. Ñoom bu ñu yemee ñoom ci seen tur ak bi ci alxuraan du dem. Masjid mooy fa ñuy sujjoote, li ñu lan moo tudd sijaada. Suñuy mag a yore dëgg gi, xam nga mooy nan? Da nga naan jàkk Yàlla. Soo mënul ne jàkk Yàlla, neel Yàllaa ngi ne ma jàkk. Fa fariq qalbaka mina dunya wa ma fiha. Fekk mënoo def loolu, xamal ne julleeguloo. Moo tax mag ñi faf tuddee ko jàkk. Gaa ñi jël boobu tamit. Yow mii dem màkk nag ba armal, jàppal ne yaa ngi ne jàkk Yàlla, mais Yàllaa ngi ne la jàkk. Muy benn. Ñaareel bi.